Asalaamaaleykum mes chers téléspectateurs, yéen ñi seetaan Sun High Tech TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ci beneen thème. Aujourd'hui ñu am fi comme gan tey madame Faye, bëgg waxtaan ak moom ci benn point bu amam solo te mooy mariage. Parce que divorce bi am na fi, mariage diir yi amoon na fi, sunu yaay bu njëkk nañu doon sëyee, doxalin bi moo nekkatul ba tax tey ku ngoro 5 ans wala boog 6 ans, après mariage ba un mois lay doon wala 2 mois wala boog gën cee gudd sax un an. Pourquoi loolu bi, lan mooy sabab bi? Ñaam fi kay comme invité madame Faye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alors madame Faye, am nañu mbégte bu baax dalal la. Ñi bëggoon rek nga amal ñi loo ñuy yaatalal ci thème mariage bi ak divorce bi. Lan moo tax tey xale yi dañuy ngorowante entre ñoom 5 ans, après seen sëy di ñëw di diir ay un mois, 2 mois? Loo foog ne mooy cause bi d'abord?
Maa ngi lay nuyu Dramé, maa ngi lay delloo ziar, di la fay bu baax. Waa thème bi nga élevé moom thème bu am importance la, parce que léegi takk yi gaaw nañ, divorce yi bari nañ. Mais dinaa ci xaw a tënk lu ndaw rek. Mooy que léegi relation yi day gaaw. Li koy waral mooy au début, comme suñu yaay ak suñu maam yi bu njëkk, buñ daan dem di ngoroyoo, duñ tase ci mbedd wala dara, doo ko gis. Da nga daan toog sa heure, nga am benn âge boo xamante ne war nga am jabar, soit war nga am jëkkër. Bu dee ko góor ki, dañ lay yebal, say parents dañ lay yebal ci sa kër bàjjan wala soit sa kër tante, ne na dama nga xool sa doomu bàjjan wala sa doomu nijaay. Bu fekkee ne bëgg nga ko comme soxna, ñu jël, nga jël ko comme soxna. Su ko defee da ngay dem xool, bu la neexee gis nga ay qualité ci moom, après nga jël ko soxna, takk ko. Mais léegi xale yu jigéen ak xale yu góor yi dañoo xewal benn lii, mooy dañuy tase ci mbedd. Tey da ngay romb nit, nga romb ko nii rek, nga xool ko mu neex la rek, après nga doxaan ko, ngeen nekk génn, nga commencé ngeen di dund, mu di la wan dund bi neex, di la gàttee.
Alors Alors wax nga ko léegi que ne bu njëkk da nga daan nekk ci sa kër papa.
xam nga.
Sa papa ne la demal sa kër nijaay wala sa kër bàjjan. Mais léegi avec xale yi nga xam ne dañuy jàng école, affaire logique topp leen, ñoom dañuy jàpp ne bëggal seen bopp moo gën a wóor que ñu bëggal leen. Loolu tamit doo leen ci fekk.
Waaw, bëgg seen bopp moo gën a wóor, mais man yaakaar naa ne say waajur fuñ ne la demal fii rek, foofu nga war a aw, parce que waajur du jël loxo doomam di ko dugal ci xel, j'espère. Ba sa waajur bu la tànnalee ne la demal sa kër nijaay diw wala demal sa kër bàjjan diw, da fekk dafa am lu mu fa gis ci éducation, ci teey, dox, warin ak comportement, moo tax mu yebal la foofu. Mais tey ji yow, supposons tey ji nga romb ma ci mbedd, xamoo ma, xamuma la, xamoo nuñ ma yaree, xamoo sama situation, man tamit la même chose. Ñu gisante, bëggante, jéem ñoo gëstu jikko yi, jéem ñoo gëstu comportement yi, gëstu wuñ yarin beeg yooyu yëpp. Léegi ñii ñu ànd, xam nga ànd dafa yomb, parce que danga may gis, ma gis la rek, man nga neex ma, ma neex la, ñu jëlante ay contact, ñu daal di ànd, ñuy génn, soit yaa may seet si wala maa lay seet si, kenn xamul sa jikko moroom. Léegi ñuy dem di dem, ku nekk day nëbb, au fait ku nekk day génne benn facette am la lay wan, du la wan beneen facette am. Parce que yow tey ji maa ngi yow mën nañu ànd, ñuy nekk di génn, xamaluma la lu bari, yow tamit xamaloo ma lu bari. Une fois que nag ñu dem nag ba sëy, nga commencé génn sa jikko nag.
Kenn ku nekk di wane ni moom.
Kenn ku nekk di wane.
Alors Merci, merci beaucoup madame Faye. Thème bi à la suite lay doon, incha Allah dinañu ci ñëwaat gën ko yaatal. Ñu leen di gërëm, leen jox di daje à la prochaine.
Lépp nag ku yootu joxal ku di xaas ba soobu ca biir a biir ba dugal seetlu ñaari buy.